Asan Salaam nee na jëfal na Bamba 3000.
Kaaraange gu wér goo xam te ni si du jar ngay sangu, du jar ngay takk, lu yomb la te doo fi ne di ne ci kurus yi di fa toog 20 at. Lu jóge ci Sëriñ Asan Salaam bu Njaareem, moo xam ko jëmm ji ñuy wax Baye Ndongo Thiam, muy yaa muidu, yaa muidu. Moo la ko sëriñ bi wax ni ko dangay tari sutur Faatiha ba mu jeex, nga wax yaa muidu huit fois, 8 yoon, def basmala. Basmala mooy bismillahi rahmaani rahim, daa ci teg nag yaa muidu encore 80 fois. Waaw, boo neexee nga tëjee ko salaatu ala nabi. Lu yomb li nga li ni mu yombee ak ni mu gàttee. Sëriñ Asan Salaam bu Njaareem nee na Baye Ndongo Thiam ñàkk la bu la suñu boom di wër, maanaam ñàkk la bu lay wër, ñàkk la bu lay wër la boo xam ne bala koo nit a dajji ba agsi ci yow, coonoom dana jéggi dayoo. Kon nag secret baa ngi noonu, jox nañ ko képp nga xam te ni si rek soppe sëriñ bi nga wala nga bëgg lu baax.
Salaam nee na jëfal na Bamba 3000 at. Sëriñ bi doora feeñ ba nit ñi man ci jot. Sëriñ Asan de nee na lii ko Yàlla may romb na ay kayit. Salaam nee na ko cey xel muy xalam xamul li bur bi Yàlla jox Sëriñ Asan Salaam te moom rek la ko jox. Lum masa wax lum yàgg-yàgg ding ko gis. Yàlla ko jox kas fu salaam yaa sori gis. Bis bim gane àddina rek la Yàlla jox Sayyiduna Xudar garaat bi mu ko jox. Ilmu diraaya mooy garaat bi mu njëkk a jot. Ca lay gisee gis-gis yu raw gis-gisi bët. Képp ku Sëñ Asan Salaam masaana gis, xam na la xam ci yow lu raw li bët di gis. Xol bu lëndam ak xol bu leer bu mën a doon, Sëriñ Asan xam na ko, moom la Yàlla woon. Gis na ko gis bu mel ni ab biteelu weer, boo sotti ndox li ne ci biir lépp a ko leer. Ni mi janoog nit ñi ni lay janoog itam malaaka yee jinne yi, kii moo ami ndam. Saa su waxaan malaaka maa ngi jël si nit, ab diir bu néew ñu tàgge ko ka moo Asan Salaam nee na jëfal na Bamba.